الحمد لله الكريم ذي المنن على ثغادي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على ثغادي بفروض وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen bal àq bu baax a baax, di ñaan ci daraje weeru tedd wi nga xam ne noo ngi ci nekk, bëgg a toll ci matal fukki yi ci digg bi nga xam ne suñu borom moom la jagleel maaxfira, soobu fukk yi mujjee nga xam ne mooy etq mi na naar. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañu góob ñett yi fukk yëpp, di fukk ya doore woon njéggal, fukk ya doore woon yërmande, fukki ci digg bi mu jagleel njéggal ak fukki yi tëj nga xam ni moo jagleel ak jotu ci sawara. Noo ngi nuyu ñëpp nag, ànd ak Asna Xadim dellusiwaat seen waxtaanu koor ngir indi ay jumtukaay rek yoo xam ne suñu borom ko fi tegal ab jullit te soriwu ko, dana ko ci defal itam ndimbal bu ko jëfandikoo, dana ko tax a àgg itam fa mu jëm, ndax ab jullit aw yoonam lu sori la. Sunu borom da koo jox àddina, bëgg mu góorgóorlu ci lu mu man rek, liggéey loo xam ne dana taaral këruk alaxiraam, te teewul itam mu sàmmaale ab cëram ci àddina. Wabtaxi fi ma ataka lahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. May ko ak dund nag ni mu ko mayee mboolem nit ñi, waaye moom ak dundam mu wax ko, tegtal ko ci lan la ko war a jéemtal jëm. Moo tax Asna Xadim weeru koor yi mu dugg ci toolu fàttalee rek te Yàlla tax ak jottali nit ñi li nga xam ne loolu la sunu boroom wax jaale ko ci ab yonentam, waroom xam-xam yi itam leeral ko. Tey jii nag dañuy jël benn poñ boo xam ne mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama, muy muñ, wala boog mënta ñàkk ci dunduk ab jullit, muy muñ. Muñ melaw rafet la wu sunu boroom gërëm la ci ab jullit, ndax digge na ab yoolam, wax ni bu koy fay du ko natt. Innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab la wax. Muñ kon mën na noo wax ni mooy genn wàllu gëm Yàlla, noonu lañ koy waxee naan as-sabru nisful iman. Li tax mooy nit ak ngëmam du mën a rafet mukk du dafa mën a muñ, du mën a mucc ci mooy mukk su dee dafa muñul, du mën a sax ci ndigal mukk lu dul dafa muñ, du mën a rafetal aw dundinam lu dul dafa muñ, du mën a jot ci maqaama yu kawe lu dul dafa muñ. Muñ nag sunu boroom subhaanahu wa taala da koo digle, dafa bokk ci yim digle, ndax xam na ni ab jaam, ab jullit jafe na mu toll fenn fi sunu boroom te doon ab muñkat. Koo tàmbalee ci ay yonantam nag, teg leen ay nattu ak ay tënk-tënk ngir wan nit ñi rek ni leen nii la baaxoo, moom noonu la tënkee nguuram gi moom sunu boroom. Amul kenn kuy dund ci àddina te du am lu ko naqari wala du am ay jafe-jafe wala yooyu. Kenn daal amul lim bëgg lépp lépp lépp, moom nanguwul lool moom sunu borom. Kon jumtukaay boobu la ñu jox ngir nu muñ ko. Lim jàkkaarloo nag moom ñaaw jikko la, moom muñ yi mu jàkkaarloo nga xam ne yooyu ñooy ay safaanam, yooyu ñaaw jikko lañ. Ndax nit ki moom dafa bokk ci ak gëm Yàlla, ñu xam ni lépp lu xew Yàllaa ko def, bépp dogal bu tàbbi rek Yàllaa ko dogal. Noonu ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu jàngale woon ci buntu gëm Yàlla ni imaanukum bil qadari rahmaani al mu'minil muhayminil mannaani tasdiqukum bi anna kulla ma waqaa fi sirrin aw fi alanin xays yaqa bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada. Ni lépp lu xew rek Yàllaa ko dogal. Kon jaam bi faw kon lu xew lu mu doon lu ne, moo xam lu neex la wala lu naqaree, day xam ni sunu boroom a ko dogal, mu war koo muñ. Ñàkk gi Yàlla, rafle gi xëy na Yàlla, néew wërsëg gi ci say nattukaay Yàlla, lépp Yàlla la. Wér gi yaram gi, ñàkk wérgu yaram wi, Yàlla sunu boroom moo ko dogal ci yow. Te jaam bu nekk nag sunu boroom dafa am sañ-sañu, ginnaaw moo la moom bind la, daa am sañ-sañu di la teg lu ko neex rek ci coobareem, nga war ko koo nangul itam yow di ko muñ. Muñ googu nag ci la lay faye, ndax jàmbat ga di sakwa sunu borom du fay ci jàmbat, waaye ci shukru lay fay. Sunu borom mës noo gis fenn fu mu dikk ab jàmbatkat dara, waaye ab santaakun la dikk.
Kuy sant la dikk. La in shakartum la azidannakum. Moo tax nee naan am na ci nit Yàlla yi kun masa bind ab barawatu ba ko bind nag da ci doon jàmbat asku nangam, asku li nangam, asku li nangam, asku yi dafa bari, mooy maa ngi jàmbat nangam, maa ngi jàmbat nangam. Ba mu ñëwee mu farwaaw ya asku, mu farwaaw ya def askuru, delloo ko ko ni ko sunu borom du fay ci jàmbat waaye ci sant lay fay. Neel maa ngi sant ci ñàkk gi, maa ngi sant bu baax ci tënki-tënki jamono, maa ngi sant ci wéradi gi. Su ko defee sunu borom subhaanahu wa taala daal di indi ak ndolleen nag, dolli ak wér, dolli xéewal, dolli itam jàmm. Ndax jullit bi faaw muy wéer ci sunu borom, ndax sunu borom tegtal na ko lu mel noonu ci Alxuraan, wax ni ma asaaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbuhu wallahu bi kulli shay'in alim. Waxaat qul lan yusibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraa inna zalika ala llahi yasir. Yooyu yëpp suñu borom fàttali nañ ko wax ni ngeen bàyyi loolu xel ne maay dogal dogal yi neex yi mën a xayran ka taati ibadallahi aw aksi yi ka saxi fil manaahi, ni ko suñ ci waxee woon. Dogal yu neex yi yu naqari yëpp sunu borom moo koy def. Dogal yi neex yi des cee war a sant, dogal yi metti yi des cee war a muñ, ndax yëpp Yàlla. Da nga gis ni koo xam si su amee njaboot gu dolli ko ci kër gi mu sant, woote tudd am tudd wala ngénte, sant sunu borom baax. Waaye su sunu borom dogalee xale boobu dellu wala kenn manqué ca kër ga, maanaam wàññi ko fa rek, mu mel ne dañuy daal di jàmbat loolu. Ay waay, Yàlla mënoon na ko fee bàyyi ba ci kanam. Lii day sama doom ji de dee na nag mat, sama doom ji yaa moo dee nag mat. Ay waay, sunu borom amoo xol. Ngay gis sax ñoo xam si rek bu faatu amee wala yu mel noonu dañuy yëkkati sax ay kàddu teg sunu borom tuumaal ko. Ay waay, Yàlla am nga koo rey waay, ay waay, Yàlla amoon nga koo rey. Fekk loolu du lu rafet ci ab jullit, ndax ki nga xam ne moo la bind, melal la, teral la teraanga ju toll ak ji mu la teral, nga xam ne tollalewu ko teraanga jënn mbindeef, defal la ikraam nga bokkook mbooleem nit ñi, defaatal la izza nga xam ne yaa ko wéetoo, walillahi al izzatu wali rasulihi wali muminin, daganal la ay mbir, jàppandil la ko, nga xam ne yi doomu aadama yi jëfandikoo dara du ci ñàkk. Fi mu ne li nit ñi di xëy di jëfandikoo ci ndawal rek ban bindee aadama ba léegi te masta manqué, nga xam ne suñu borom lam sosoo woon ma ngi koy def. Géej gii rek li muy génne ci xéewal ak bàyyi ma yi nga xam ne moom bànneexu njaboot xamuñu ko, ndax ku ci am njaboot ba mu fer rek ñu daal koy jël jaay ji Tàmba, xar mu ci am doom ñu jël jaay, amul menn xar moo xam ne nañ naan mu ngi nii ay sëtam a ngi nii, néew na. Sunu xew-xew yi yëpp dañ ci locc ak di inxiraan, di rendi ay bakkan, di lekk mu dagan nu suñu borom tam duñ ci bindal aw yiw. Suñ ko jaamoo mu yool ñu, suñ ko moyee te jéggalu ko mu jéggal nu. Am sax ci njéggal yoo xam ne aju ko ci ñu jéggalu ko, waaye boo defee yenn jëf yi rek mu jéggal la. Loolu lépp doomu aadama su ko dee xalaat, su sunu borom feeñoo ko nag ci melow mi mel, mooy wàcce ab xew-xew ci moom, moo xam dafa ñàkk, dafa am kum ñàkk, wala ak dund ñàkk, wala lu mën di ñàkk rek mu delloo ko sunu borom. Ndax am na ko mas ñëw ci Sëñ Saaliw, di mel na da koo jàmbat ay tool. Sëñ Saaliw radiyallaahu taala anhu ni ko woyof na, maanaam ñàkk a meññal woyof na, ndax natt yu sunu borom di tegee moom ya jiitoo gën a diis. Wala nabla wan nakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfus doog a ñëw, wa naqsi min al amwaali wal anfus wa samaraat, samaraat a mujj. Ni ko yii mu njëkk a wax yëpp diis na, am tiit, xiif, alal juy wàññiku yu takk jeex takk wala yooyu, wala bakkan yu fi jógee, daa doog a dikk ci meññeent. Kon nag bu tool yi gàntale moom na nga xam ne ya jiitoo gën a diis, kon war koo muñ. Muñ yonent sallallahu alayhi wasallam moom niral la ci, maanaam kun ci roy la, ndax sunu borom dog ko doon digal wasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli ak wasbir wa ma sabruka illa billah. Ndax lan? Muñ dafa nekk ci ñetti daraja, mooy asabru billah, asabru wallah ak sabru ma'allah. Sabru billah mooy nga dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala, xam ne moom dong ngay aji dimbale ji nag, moom dong nga mën a dimbali ko muñ. Waaw, ndax wasbir wa ma sabruka illa billah.
Asabru wa sabru lillaahi, muñ ngir Yàlla mooy nga bëgg sunu boroom te nangu ay coobareem te dëgmale sa kanam ak jege-jegelu ci moom. Loolu itam ab muñ katu ko man, sunu boroom du ko def mukk lu tax mu foñ sunu boroom baa mu yëkkati ak kàddu xarab ko. Ak sabru maalaahi, nga xam ne googu muñ moom danga koy ànd ak sunu boroom ci jëf ay ndigalam, natale nag ay ateem ci diine, muñ ko. Ndax loo ci jël lu ne bu ànd ak muñ du dem. Fi mu ne koor ak muñ rek ko mën a taaw. Képp koo xam si mënta muñ dëgg dëgg dëgg, boo wooree sax mën naa daal di xarab di wax nag lii kenn xamu ko. Tàngaay wi weeru koor moom, tàngaay wi moom mel ne sunu borom moom jaam ñi woolaluñ ko rek. Nit ñaa ngi woor mu jël tàngaay wi teg leen. Yu mel noonu nga gis ñoo xam dañuy dem sax bay wax loolu lépp, fekk loolu lépp ëpp naa def, ndax moom boroom la, weesu na sax di ak kilifa wala yooyu, waaye boroom la moom. Te seetal kenn ku ci nekk rek, saw fas bu bañee nga takk ko, wala saw nag bañ a jaar foo ko jaarloo. Ñoom ñooñu moom suñuy morom yi mi def lan, waaye tàggat gi leen tàggat dangay gis tey sam xar du dëgërante ak yow bopp mukk, saw fas itam noonu. Su ko defee nga teg ko ci mbugal lu diis a diis a diis, te suñu borom moo la ko notal, waaye ëppoo ko doole. Amul kenn ku ëpp doole aw nag, waaye tey fi nga bëgg mu jaar faaw mu jaar fa, wala mu sonn lool, da koy mujj nangu rek. Aw fas bu bañee ñu takk ko itam faaw ñu takk ko, ak lu mu bañ bañ bañ, ak lu mu bari bari doole. Waaye yow nag, yow sa morom mi def nga mën a notee nii, ba ci gaynde sax da nga koy not di ko xiifal ak lu ne nga def ko. Te yow sunu borom mi la moom nga nekk ci ngëbub loxoom, léeg-léeg nga taxaw di bañantu ci yim la digal, wala mu joxe ndigal nga jël ci position. Yooyu yëpp lu warul ab jullit. Kon muñ mooy rafetal gëmuk doomu aadama bi. Nee nañu ni mu mel ci ak ngëm mu ngi mel ne ni bopp mel ci jëmm, ndax nit bu fa jëmm ji nekkee bu amul bopp du dund. Kon nag loolu lañ wax ni fala iman liman la sabra lahu, gëm moom mënta am mukk lu dul ci koo xam si mënta muñ. Muñ nag ñu séddale ko ci ñetti xeet, muy muñ ci farata Yàlla yi bañ koo sànk, ak muñ ci tereem yi bañ caa jëm, ak muñ ci dogalam yi te bañ caa xebet wala nga cay sànja di mer ci lu sunu borom dogal. Képp koo xam si nag matal na martaba yii, ñetti martaba yii, su boobaa matal na ak muñ, waaye matal na itam gëm Yàlla. Ba noppi itam dana góob bànneexu àddina ak alaxira. Fi ne ab muñkat moom, ab muñkat du bari mukk loo xam si mën na koo jaaxal wala mu metti ko, ndax moom day doon melawu neex ci moom. Te lu ko nit def sax ba jàppee ni da nga koo war a béccingeel, da nga koo kii, moom da koy daal di muñ moom, ndax day gis ni Yàllaa ko dogal. Melo woowu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu melo woon na ko, moo tax Cheikh Sidiya Baaba bi mu koy tagg ci xasida googu, as-sayxu Ahmadu ni'amatun awlaha haadal xalaa'iqi kullaha mawlaha, way na ko ci lu bari, waaye dafa agsi ci yarda iza jarratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha. Sëñ bi ni madaxani, sëñ bi ni madaxani, ni kooku de moom tagg na ma, moom tagg na ma, ndax loolu mu wax moom noonoy aw melam. Ndax sëñ moom su nit masaana ñëw bicci ngel ko wala mu yàqal ko wala mu waxal ko naqari wala yooyu, moom day daal di delloowaat ci ni li Yàllaa ko dogal, mooy day gërëm moom, donte kooku lu ko naqari la ko wax. Loolu wa Cheikh Sidi wax, dafa ne jëmm ngi nii joo xam ne lu mën di xew day gërëm, ndax day xam ne lii xew nii ci Yàlla la bàyyi ko, ilman bi anna ilahu ajraha. Sëñ bi ni madaxani, ni kooku ne moom tagg na ma, ndax ku ko wax lu ko naqareek ku ko defal njekk ak yooyu yëpp moom day daal di delloo loolu lépp ci moom sunu borom. Bu dee jaama ko def noonu, mu xam ne sunu borom a tàggat kii mu ñëw ngir def ma lii. Kon ab muñkat bànneexu àddina dana ko boole ak bu alaaxira itam, ndax ëllëg sunu borom buy fay muñkat yi du ko natt. Te bànneexu àddina bi ci nekk mooy ni ma ko waxee nii léegi rek, bari waa na luy sonal nit ba tax muy jooy wala fu ne mu dem fa di kii wala yooyu, waaye yow da nga koy muñ. Leneen gis ab muñkat nit ñëw toog ci ruumam di jàmbat loo xam ni lam ca yore moom man ëpp na, bu dee kii paan la ci yor, moom ma nga ca géej wala teen, waaye ma nga muñ ak moom demul fenn.
Léegi sax mu dal jigéen ñi ci biir néegu sëy, nga gis koo xam si day muñ ba jàpp ni moom moo gën a muñ. Léeg-léeg mu dem di waxtaan ak moroomu jigéenam moo xam da nga xam ne yow dajoo dara, fii ma fi toogee ba léegi muñu ma fi bàyyi ndax nangam ak nangam, wax la loo xam ne am na ñoo xam si tam nañ leen fa nuy seeyee, am na ñoo xam si wax nañ leen lu ne, waaye teewul nu ngànnaayoo muñ. Armu la boo xam ni mooy jumtukaay bu ñaw la boo xam ni boo ko jëfanteeg say noon sax da nga leen di raw. Boo ko jëfeeg say noon moom muñ nga dana mucc doon ngànnaay boo xam si da nga leen semmal ñoom ñëpp yeewu leen ba nu dëgër. Kon loolu la Asna Xadim indi woon rek tey ci tënk, bëgg nu melawoo ko. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu indil na ko ab bunt ci Masaalik ngir ku gën a bëgg a xóotal, ndax waxtu wi ni muy tënkoo rek tax, waaye daal nan xam ni benn ci jikko yaa ngi noonu nga xam ne ab jullit mënu koo ñàkk. Kon Asna Xadim mu ngi koy dénk mboolem koo xam si rek waxtaan wi agsi na ci yow, nuy muñ sunu boroom dogal yi da koy sant ci xéewal yi. Seenub donga Moustapha Guèye àndoon ak Asna Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يدور من ملك فوق السماء وجاي كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناصح وجاي كل ما إليك ينسب أبلي ما منك جميعا أطلب وتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكلما.